شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Ñoo ngi leen di nuyu, dikkaat ak yéen ci seen jotaayu càmbar. Tey ji nag ñu bëgg a dikk ak yéen ci ñetti poñ. Poñ bi ci njëkk bokk na ci kaddu yi nga xamante ne dégg nañ ko ci Ahmad Khalifa Niass. Mu daal di yëkkati ay kaddu yi nga xamante ne daf koo jëmee ci Muslim ak Bukhari ak Ibnu Maaja, wax ne ñoom ay fenkat lañu. Beneen bi ci tegee, nee na lépp lu nga xamante ne daal ci bind nañ ko, dara du ci dëgg. Loolu nag mu nekk kaddu yi nga xamante ne ërtal na jullit ñëpp. Ñu bëgg cee jàngat ay, ñu bëgg cee am ay quelques points yu nga xamante ne l'écrivain Imam Kanté dinañu ko jàngatal. Deuxième point bi bokk na ci dem gi nga xamante ne imam dem na ko ci waa PASTEF, ñu fa doon waxtaanee ay points yu nga xamante ne yu am solo la. Ñu bëgg cee xam ndax ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg a jël réew mi bees wala di ko laaj, ndax dañoo bëgg a jox lii di diine ak lii ak imam yi seen considération. Beneen bi ci tege itam, daañu jàngat lu aju ci wàllu audio yi nga xamante ne fuité na fan yi nga xamante ne ñoo ngi woon ci dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ñu gis ne audio yi dafa mel ne daal nay dugg ci li nga xam ne moo di opinion publique bi, ancré ko. Dinañ ci am ay réaction incha Allah. Imam, ñoo ngi lay nuyu di la dalaatal encore ci càmbar.
Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Abdou Khadre Fall, maa ngi lay dalal, di sawar tontu say laaj, di nuyu équipe bi nga àndal, en particulier sa caméraman bi Libaas, di nuyu képp koo xam ne rek mi ngi suivre Càmbar TV, moo xam mi ngi Sénégal, moo xam bitim réew.
Imam, kaddu yi nga xamante ni Ahmad Khalifa Niass yëkkati na ko, mu ërtal jullit ñu baree bari, naka nga jàngatee kaddu yooyu?
Laaj nga ma lu jafe tontu. Xam nga lu tax?
Waaw.
Du masala bi ci boppam, Abdou Khadre, moo jafe tontu, waaye nit ki nga xam ni moo génnee kàddu yooyu, dafa nekk nit ku jafe waxal.
Ahmad Khalifa.
Waaw. Man mii xam naa ci lu bare bari. Xam nga, souvent damay faral di wax ni joxe li nga dund comme exemple, misaal, moo gën a wóor nettali lu keneen def. Moo tax gis nga keroog imam Ahmed Mohamed Sall, ba mu waxee ci mbir ma, ci mbiru nasaraan yi, ma joxe exemple ni mu ma defoon man, xas ma, tuumaal ma. Am ñu wax ne damay def règlement de compte. Ma ne leen du règlement de compte, dama bëgg a wax lu ma wóor, lu ma jëflante ak moom. Su fekkoon dama ni am na sama benn mbokk imam bu ma ne mës na ko, nit ñi mën nañ wax ne ah, mandu ci, est-ce que loolu la ko wax, nan la ko waxee? Moo tax ma joxe sama exemple bopp. Sama exemple bopp bi may joxe tamit ci Ahmed Khalifa Niass, di ko jox cëram, di ko jox wàccuwaayam. Jàpp naa ni gëstukat la, kilifa la, dañ ko war a jox cëram. Man mi daanaka dal na ci sama kaw benn sortie bu ma defoon, bi mu doon wax nit ñi mën nañu naafile seen kër, donte woon sax du ñu gis imam bi, et cetera. Mu jaral ko mu def benn communiqué, yónnee ko ci presse bi, ne ma yemal sa place, imam simple nga, mbiru julli nga xam, bul dugg ci leneen. Ma noppi, tontuwuma. Kon moo tax ma ne nit ki ci boppam dafa jafe, même booy def ak moom débat, waxtaan, na nga ko seetlu toujours fu muy mujjee, fitna ak xadar.
Mais est-ce que
Gis nga fi ñoo xam ni sax ñu ma gën a doon kilifa man ci réew mi, mu jàppante ak ñoom jàppante yu metti. Kon waxuma la man mu tuuti mi di Ahmed Kanté. Kon moo tax ma wax la ni ragaluma masala bi, dawuma ko, parce que gëstukat laa. Man au contraire, gëstukat moom au contraire li mu bëgg rek mooy ngay dil ko ay laaj, ay masala, comme ça mu wax ci la mu xam ba pare gëstu ci la mu xamul. Kon loolu la. Waaw, kon masala bi, waaw, indi lan nga ci bëgg a laaj?
Waaw, est-ce que maanaam respect boobu nga xamante ne moom lañ bëgg ci borom xam-xam ñu di koy jox, comme ne moroom yi borom xam-xam yi nekkee bari fi, parce que gis nañ fi ay muhaddisun yi nga xam ne jàng nañu, jàng science ci enseignement du prophète ak yu mel noonu, mais gis nañ ne dañ leen jox cër, jox leen cër partout dans le monde. Pourquoi moom chaque weeru koor rek mu ñëw andil ñu kàddu bu mel nii, nga xam ne ci weeru koor bu nga xam ne dañoo waroon a xëcc nit ñi benn la leen, mais chaque weeru koor dañuy gis ay wax yu péjoratif, ay comportement yu nga xamante ne kenn mënu ko sax daanaka nettali? Pourquoi mu habitué loolu di ko def, comme daanaka kenn tontu moom ci wàllu xam-xam, mais ci anam boobu maanaam?
Ah waaw, wàll boobu nag yaa ngi bëgg a laaj mbott geenam, parce que xam nga man bokk na ci li nga xam ne wax dëgg Yàlla dama ciy jéem sama kéem kartan, di ñaan Borom bi defal ma ci sutura, tey dolli ma ci sutura, mooy wax dëgg Yàlla tëddee njaaxaanaay ak mandu ak di wax lu ma xam, bañ koo jéggi. Wax dëgg Yàlla, lan la yéene ci loolu muy def? En tout cas, c'est vrai que man ñaawlu naa ko ak ñeneen ak ñeneen, ay gëstukat, ay borom xam-xam. Du wane xar kanam bu rafet ci l'islam, mooy ni am na ay sorties yoo xam ne ci média yi, soit masala bi du ñëpp a ko mën a xamee noonu, ba soo ko waxee noonu mën na leen gën a indil fitna.
Que lu leen di xëcc ci l'islam. Xam nga loolu moo tax ñuy wax toujours wax bu nekk ak ni nga koy waxee ak ban jataay et cetera. Am na tey ji ay masala yoo xam ni au niveau lañ koy discuter dans des académies universitaires. Boo ko indee ci terrain bi nii, donte woon sax am na yow loo ci gëstu, li ngay indi mooy fitna. Masalan sortie boobu ngay wax, xam nga soo ne ñoom Ibn Maaja, ñoom Buxaari ay feni kese, jullit bi nga xam ni moom gëstoom
Yëpp teg ci ne xadis yooyu yëpp ñuy indi ay fen la.
Waaw, loolu moom laa lay wax. Ma ne la au plus haut niveau académique am na gëstu ci wàllu xadis, mën nga fa dem gëstu, bind ci thèse, gëstu wane sa ñàkk a wóolu xadis yooyu. Dafa am ay tegtal ak jaar-jaaru xam-xam, méthodologie mu ngoog. Loolu laa wax ne moom dégguma ni def na ko, na ko def. Waaw, na dem defi benn doctorat ci xadis wala mu bind article yoo xam ni ay nawleem ci borom xam-xam danañ ko mën a jàngat, xool ni kii li mu indi xam-xam la, liñ ci jubóog moom ñu jubóo ci ak moom, liñ jubóowul ak moom ñu ne ko lii d'accord ci. Mais ñëw ni opinion nii, surtout opinion Sénégal, nga xam ne mën nga wax ne ci pays musulman yi, fan yi rek maa am ku ma koy waxtaanal, ma ne ko ci pays musulman yi boo seetee néew na nga gis sénégalais faiblesse bi mu am ci culture islamique, daanaka presque moo ci gi. Boo demee yeneen pays musulman yi bëgg, le musulman ordinaire mooy ëpp culture islamique que sénégalais. Que sénégalais, waaw, dafa bëri yum ci rax. Kon opinion bu mel noonu, boo leen bëggee dimbali ci l'islam, te yaakaar naa loolu moo war a nekk yéene kilifa diine, parce que Ahmed Khalifa Niass, quoi qu'on dise, kilifa diine lay tuddoo, cër boobu tam la ko nit ñi jox. Tey jàng na lu tax mu war a mën a doon kilifa ci diine, di tenir discours islamique bu leer. Mais nag option bii mu def nii, di indi wax boo xam ni ay yooni yoon, te comme ni nga ko waxee ci weeru koor, bon, dafa am ay plateau yoo xam ni ñoom ñooy organiser wu pour que weeru koor bu jotee ñu fexe ba génnee wax boo xam ni buzz lay doon ak vue ak ñi ko nangu. Ahmed Khalifa Niass dafa nangu boobu rôle. Lu tax xaw ma lu nekk yéeneem, xaw ma ko, mais ala kulli xaal ci zahir la mu wax loolu moom day indi fitna, day indi jaxasoo ci jullit ji. Te comme ni ma la ko waxee, du cëru boroom xam-xam ak yoo xam ni da koy wax du tudd téere yi, nañu tuddal ay référence ne ñu par exemple ay boroom xam-xam yu ñu xam ci matière bi, ñoom nee nañu hadis yi wérul wala nangam. Bu ko defee nit ñi, gëstukat yi comme man ak ñeneen, bu ñu déggee loolu mën a dem vérifier loolu.
Est-ce que kuy dem bay dénigrer borom xam-xam yooyu nga xam ne umma bi yëpp ñoo sukkandiku ci ñoom ci wàllu xam-xam, boo demee ba di leen wax ay menteur lañu, ay nangam, est-ce que yow am na feneen foo mën a sukkandiku ba wax nit ñi luñ gëm? Beneen bi, est-ce que haute dimension àgg na ci nga war a wax nga war di saagay Ibnu Maaja ak ñi nga xam ne di Buxaari?
Ah, du teggin ci l'islam, du teggin ci kilifa diine. Moo xam sunu ulama yu mag yi amal nañ leen cëru respect. Ñëpp xam nañ ne fi mu nekk nii, boo gisee tey xale yi ñeme yenn yi ci wax ju ñaaw ak yu ni mel, dafa am ay mag yoo xam ni tamit ñoo leen ko ñemeloo ci di wax ay sorties yoo xam ni day doy waar. Kon wax dëgg Yàlla, sunu ulama yi, sunu mag yi, parce que jokkalante Yàlla moo ko dogal mu am diggante doomu aadama yi, ñi fi njëkk di jokkoo ak ñi mujj, muy transmission entre génération. Ah, gis nga, tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Ak Yonent bi sallam bu mu formé première communauté musulmane bi, al muhajirun ak al ansar, mu dem. Bu fekkoon nécessairement daf fee war a nekk pour l'islam bi egg fi mu war a egg, kon Yàlla da koy bàyyi muy dund ba àdduna tukki. Mais jëmmam, c'est pas nécessaire, parce que message bi ak ñi mu formé ñoo xam ne ñu koy jokkalante depuis saxaaba yi ba mu egg ci ñun tey, ñun tam ñu war ko jokkal ñeneen. Kon ku la jiitu rek am nga cër ci moom. Xoolal, Alquran wax na ko day: rabbana xfir lana wa li ixwanina lazina sabaquna bil iman. Ah, kon ñi la jiitu ci liimaan, ah, jàngal la l'islam, te mooy ñooñu. Boo ci génnee Buxaari, Ibnu Maaja nag, li ci des du bëri. Kon nag wax dëgg Yàlla dañ leen moo tax ma ne wax lu mel noonu ci opinion bi, en tout cas yàq lay gën a indi que leneen, parce que opinion boobu, ils sont pas outillés pour dem vérifier dara. Ñaareel ba, moom dafa tegul sax ci table bi loo xam ni borom xam-xam mën na ko dem vérifier. Kon nag loolu mooy problème bi. Kon nag wax dëgg Yàlla, man daal, ah, su ma amee nasiha bu ma koy jox, mooy loolu, mooy na considéré waat contexte bi muy waxee, plateau médiatique yi, xam na ni alf nit lambda moo koy déglu. Am na koo xam ne mi ngi doon góorgóorlu ndànk-ndànk di commencé di xool xadis yeeg yooyu, di gën a defar diineem, jékki-jékki rek ñu ne ko yooyu yëpp ay fen la. Loolu misaal rek bu ma koy jox pour wane ni dëgg-dëgg du cëru borom xam-xam ci wàllu pédagogie ak dimbale askan bi ñu gën a xam seen diine, ngay def sortie bu mel noonu.
Surtout sax comme ni ñu ko doon waxee ci affaire éveil de conscience bi ci wàllu diine, conscience bi ci wàllu diine, étudiants yi léegi dañoo bëri ci dëkk bi, ay junni junni étudiants yu nga xamante ne Ñoom ay muhaddisoon nañu benn, xëy na ak ñu ci yenn niveau yi, mais am na niveau yi nga xam ne moom la waa ji di waxee. Ku nekk xam na ne Sahihul Bukhari par exemple asanid la, maanaam dafa am ci ay jokk jolante yu mu ko teg yu leer yu nga xamante ne kooku moom mooy Sahihul Bukhari, bokkut ak muallaqaat yi, bokkut ak yeneen ak yeneen. Donc loolu xale yi léegi xam nañ ko.
Waaw.
Bu demee ba di ci yëkkati ay kàddu di ci wax tamit aussi, dañuy xam ne benn jàngul wa illaa li muy wootee nekkul, parce que dégg arab ak jàng li nga xam ne moo di ulumul hadis, ñoom ñaar c'est deux choses différentes. Imam, ci beneen côté bi muy ñi nga xam ne dañuy dalal ki nga xamante ne moom moo di Ahmad Khalifa ci kii, du Ahmad Khalifa rek, mais dañuy gis ne bu koor gi gënee dugg, début koor gi da ngay gis ne CNRA dina artu nit ñi, début koor gi dinañ sérieux, di dalal ay nit, di dalal ñu nga xam ne, mais bu ñu demee ba ci diggu koor gi, dañuy gis ne folklore bi dafay gën a dansé. Donc lan moo waral phénomène boobu?
Phénomène boobu daal, pour man li ko waral, li nga xam ne daal mooy ndeyu mbill gi, du leneen lu dul commercial ak xaalis. Loolu rek la, maanaam plateau yi nga xam ni ku nekk da ngay bëgg a ëppale sa morom ci nombre de vues ak façon émission yooyu ni nga koy waajalee, tëral ko ba nga xam ni di nga ci mën a amaale ay publicité, parce que nit ñi dañuy dugg di ko seetaan, nga wan sponsor yi que ni bii ñu bëri dinañ ko seetaan. Kon pour man, première cause bi nga xam ni mooy tax ñuy def yu mel noonu ci koor mooy commercial, mooy rentabilité, mooy xaalis. Léegi nag moo tax ma ne la tout dépend maintenant ñi nga xam ne tam ñoo yore seen plateau. Ku ci nekk bu fekkee da ngaa jiital xaalis, donte woon jullit nga sax, mën na laa jaral lu ne loo xam ni rafetul ci jullit boo xam ni dafa yore benn moyen boo xam ni war na ci sédd l'islam. Mais léegi loolu moom doy na waar. Beneen bi tamit mooy ki nga xam ni tam dafa nangoo jouer boobu rôle, maanaam def ay sorties yoo xam ni day choquer nit ñi, du leen jàngal dara, au contraire daf leen indil ay njaxas et cetera. Voilà, kooku tamit war na seet boppam, parce que ku war a gindi doomu aadama yi, ndax Yàlla may na la as lëf ci xam-xam, nga leen réeral ak di leen jaxase, kooku war nga seet sa diggante ak borom bi subhanahu wa taala ak sa responsabilité yowmal qiyaama. Xam-xam amaana la, dénkaane la, c'est un dépôt sacré. Yowmal qiyaama Yàlla dina laaj sa xam-xam loo ci doon def. Yaa ngi fàttali hadis boobu, ñetti laaj yooyu: nañ laaj sa dund foo ko def, nañ la laaj sa xam-xam foo ko def, nañ la laaj sa alal foo ko def, foo ko jëlee ak foo ko def. Kon responsabilité la. Ku ne jàng na daje naan texte bu mel noonu. Léegi beneen bi tamit mooy ñii seetaan. Xam nga wax naa la plateau bi, borom média bi, wax naa la personne ressource bi ñu indi, mais tamit voilà, ñii seetaan tamit dama ne ah, ku bëgg seetaan tam lu lay jëriñ, am na loo xam ne mën nga ci tomber sax parce que dafa la bett nga ñëw nii, mais yenn plateau yi nga xam ne miin nga fa yu mel noonu, te yow jàng sa diine moo la ñor, war nga mën a zapper foofu dem foo xam ne di nga jàng lu lay dimbali sa diine.
ak di Am na yu nga xamante ne bu ñu ko defee ci télé bi, nit ñi dañu war a jóg désabonné ci li nga xamante ne moo di YouTube boobu.
Waaw kay. Waaw.
Ñu leen seetaan.
Mi ngi noonu, cër bi nga Voilà, bo voilà, xaalis bu ñu xamee ne ñu ngi ñàkk xaalis ñu bàyyi ko.
Xaalis rek moo tax ñu di ko def. Waaw.
Cër noonu la woon, am na kii commencé woon, xaw ma nu mu les infidèles, xaw ma série boobu noonu. Loolu laa waxoon, ma ne nit ñi désabonné leen rek, ay vues rek lay wut di su ngeen amatoo loolu rek, su amatoo loolu bàyyi. Kon tamit jullit yi war nañ am fayda, te damay egg beneen niveau sax, Abdou Khadre, comme ni ñu waxee désabonné ci yoo xam ni day saboter l'islam, day nekk sax farata ci l'islam, day nekk loo xam ni boo ko deful sax yaa ngi ci bàkkaar, parce que waruloo sëmbaxloo, waruloo xumbal, waruloo dooleel loo xam ni day saboter l'islam. Loolu du cëru jullit. Kon du nekk sax neex def neex bañ a def, mais da nga war a désabonné, parce que loolu moyen la boo xam ni am nga ko pour mën a bañ a jàllale loo xam ni day saboter l'islam.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.